Benn histoire ngi nii, li ko nit ñi jàmbat bëri na. Ñu ne woon tey nañ ci ñëw andi ci benn histoire. Benn waaye ngi nii dafa demoon ba mu yàgg mu takk benn soxna. Bi mu ko takkee nag mu bëgg soxna si lool. Daf daan def saa yu liggéeyee sax daf daan teel a wàcc. Daanaka 6 heures lu mu tegal ci kër gi la koy fekk. Du guddee mukk. Bu demee bureau ba ak fu mu mën di nekk day koy woo di ko nemmeeku. Waaye soxna si dafa toog ba mu yàgg rek mu gis ne waa ji mi ngi génnee tànki bukki. Dafa wàcc heure ba mu daan wàcc, léeg-léeg sax bu ko neexee du fanaan si. Lépp mu teg ko ci kawi lay. Déggal li ko ndaw si wax bi ñu toogee.
Gis naa ni fan yii yépp doo ñëw heure, te xanaa doo ne ma daa am loo may nëbb de.
Bi mu ko waxee loolu, déggal li ko waa ji tontu.
Yow daal dëgg dëgg yaa ma yeb rek. Yow ni nga jekkee ak ni nga rafetee ak ni nga taaru, def nga ni naa la wutal keneen. Ah, yow daal bul xalaat loolu. Man yow yaa seey ci sama xol bi, duma la wecceeg leneen.
Ndaw si ne ko, ah, yaa ngi may bëgg a jaaxal, ku moom xar mi nga bàyyi buum gi. Déggal ndaw si.
Ah, ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi bam sotti.
Pape nag xamatul lu mu koy wax. Benn bis Pape dugg ci kër gi, teel naa wàcc ba génnaat sangu nar a dem te ndaw si naru koo gis. Mu yor benn cadeau far dajeeg ndaw si. Déggal nag li mu wax ndaw si.
Cadeau bi sax yow laa ko defaraloon. Dama ne woon dama la koy defal surprise. Damay jógee sama néeg ñëw ba sa néeg, waaw, jox la ko.
Ki ne ko ah, ne ko ah, loolu de rafet na, waaye man li ma ci jaaxal, yow ñëw nga bu yàgg, te bi nga ñëwee boo da nga daan def soo wàccee, sooy ñëwee da ngay simmeeku sol yére yu oyof, waaye da ngaa wàcc sensé sol sa lu rafet lii. Man de loolu moo ma ci jaaxal, ma dajeeg yow ci bunt bi nga wax loolu. Daat koy jox kado bi. Pape nag xam na ne cool na, mu dem simmeeku ñëw toog ci saal bi, waaye nag Kiné da koo mere. Mi ngi ko wan ginnaaw, faalewu ko. Mi ngi wax ak moom, waaye li muy wax ak moom lépp faalewu ko. Waaye nag li ko metti mooy kii mere ne ko, te fële it ña ngi koy xaar, jaaxle na, xamatul ni muy def. Ñoom ñaar ñu nekk foofu di wax, par téléphone bi sonné.
Waa chéri, yow fan nga nekk? Boobu ba léegi maa ngi toog di la xaar. Wara danga dul ñëw? Bu fekkee doo ñëw man nga wax ma lu leer.
Ba ndaw si ne tekk di ko diglu, mu ratatati ba noppi, lii la ndaw si wax.
Kii du Pape de, soxnaam la. La doon nëbb nag leer na ci man.
Ba loolu jàllee, Pape am lu ko naqari lool lool lool, ba xamul fu mu koy waxee. Ndaw si ne ko, lii nga ma añale day jàppoon naa ne doo ma ko añale, ndax day sa morom yi ma bëggoon bari na lool, ma bàyyi leen fi ñoom ñépp ñëw topp la ndax bëgg gi ma la bëgg. Ndaw si ne ko, bu doon alal rek ma dem sëy ak ñeneen, waaye dama bàyyi loolu lépp ñëw ci yow. Ba may dugg ci yow de danga ma wanoon ak mbaax akuk njullite, te terew ma la nga am beneen soxna, waaye lay sama àq nga jox ma ko ba mat sëkk. Waaye man dong maa ne ci kër gi, te danga daan teel a wàcc. Jamono yi nag yaa ngi da ngay guddee wàcc lool, bu ñu waxee nga ne circulation bi wala dama amoon réunion, tol nay jamono sax fanaan si woo. Loolu lépp ma denc ko ci sama xol di ko muñ. Te jigéen ku ko jële kër ndeyam ak baayam danga koy teral, yiir ko, aar ko, sàmm ko, waaye doo ko toroxal ak di ko beddi, doo sawar a wax ak moom. Ba noppi ne ko, baal ma, baal ma, xam naa ne maa la tooñ, ndax man maa doxe nu ma warutoon a doxe, waaye jigéen xelam matul, waaye dama bëgg rek nga bàyyi ci lii ma la wax xel. Ku góor ki ne ko, baal naa la, waaye lenn rek laa lay wax, dangaa doon gor waaye doo ma gën a gore ba mukk. Kon nag lii lañ leen andiloon tey, ku mu neex nga partagé ko.